Yaakaar naa ne bu tawetee war nañ ko mën a taxaw jàppale ko. Yàlla na ko Yàlla def la yëkkati, mu mën a continuer defe ji li nga xam ne moo di liggéeyam. Loolu moom wax dëgg Yàlla laa ci mën a wax.
Ok, ci loolee sax ñu gis ku mel ni taskati xibaar boobee di Madiambal Diagne, moom mu daal ci yëkkati li nga xam ne rek moo di kàddu ginnaaw bi xibaar boobee daal di fësee. Moom nag li mu sàkku rek mooy ñu daal di amal ab évacuation sanitaire ci ni mu gën a gaawee ngir rek ñu may ko mu gën a mën a faju, daal di retrouver également li nga xam ne moo di wér-gu-yaram.
Bon, li Madiambal wax xew, ñu jéggalu dañoo ne.
Waaw, chantier.
Waaw, xam naa ne télé yi moom saa su ne dañuy nekk ci chantier. Li Madiambal Diagne wax dëgg-dëgg, joxe woo ko gars yi, jox ko gars yi ni mu ko bindee.
Mu leer ah.
Waaw kay.
Ñu kii si yëpp.
Bu ko tënk.
Waaw, bu ko tënk, voilà. Li mu wax daal mooy le journaliste Madiambal Diagne plaide pour une évacuation sanitaire urgente vers un pays offrant des soins adéquats et des conditions de sécurité optimales. Il estime que son état de santé combiné à son rôle central, maanaam daal ci taxawaay bi nga xam ne rek amoon na ko ci mbirum li nga xam ne rek moo di Adji Raby Sarr, impose que sa voix, qu'elle dise la vérité ou non, ne s'éteigne pas. Mu doon ay kàddu yoo xam ne moom taskati xibaar boobee di Madiambal Diagne, actuellement nekk foofee la ca France nag, moo ko yëkkati ginnaaw justement ci subaak léegi bi xibaar boobee fësee ne Ndeye Khady Ndiaye dafa am jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaramam.
Ok, moo tax li tax ma ne la Madiambal, xam ngay waxam duma ko commenté. Boo demee ba waxu Madiambal ñëw nag, da ngay wax la mu ca wax ba pare ñu mën cee wax. Madiambal bëgg-bëggam Ndeye Khady Ndiaye wér-gu-yaramam taxu ko cee jóg. Waaw, xaw ma ndax dégg nga ko wala bàyyi nga sa xel bu baax. Li mu wax mooy la fekk ñu évacuer ko, dafa am lu mu ciy jublu. Waaw, lim ciy jublu moo di nit ñi bu ñu bindee da ngay jéem a dem au delà ci li ñuy binde. Moo di Madiambal dafay wax ne kii di Ndeye Khady Ndiaye nañu jël ay matukaay pour mu wér. Boo ko déggee danaan la dafay jouer ay rôle yu am solo par rapport ak la fi xewoon. Oui, dafay jouer woon ay rôle yu am solo parce que mbirum lu woon lu dul dëgg la. Maintenant boo ko déggee muy wax, xam nga lu mu la bëgg a wax moo di Ndeye Khady Ndiaye peut-être xam na loo xam ne waxu ko woon de 2021 jusqu'à 2024, mën na koo wax. Boo ko déggee seeni kàddu, lu ñuy wax mooy Ndeye Khady Ndiaye peut-être seeni kàddu waa tappalekat yi wala manipulé yi dañ naan la peut-être Ndeye Khady Ndiaye dane réew mi maa ko téye. Dañu naan Ndeye Khady depuis bi mu ne réew mi maa ko téye, am na lu ko dal. Liñ ciy jublu ji moo di wax ne kii di Ndeye Khady peut-être dafa am luñ ko def pour que moo am ay jafe-jafe. Li ko waral peut-être ëllëg mën na wax loo xam ne waxu ko woon. Looloo tax genre tappalekat yi ni mel seeni mbir doy waar. Loolu lañ ci wax. C'est-à-dire malheureusement dafa am benn dossier boo xam ne dañ ko cee téye rek te koo bàyyi mu dem, mooy mbirum Adji Raby Sarr. Mais imagine Ndeye Khady, période bi fi Macky di yor xaalis bi, valise bi, bi mu fi nekk la nangul woon. Période bi nga xam ne tey jafe doomam dafa amoon jafe-jafe, tey bi muy peut-être doomam matagul woon wala yooyu, jamono googu la nangul woon li nga xam ne moo di pression bi. Jamono gi nga xam ne Jérôme Bandiaky gi, keneen ak keneen moo ngi fi, bu nengul woon ne boobu la nangul woon jébbalu moom ak jëkkëram, tey est-ce que dina ko def?
Oui.
Léegi foo ngeen xam ne malheureusement gars yi dañuy jéem a andiwaat débat bi. Fii laa la ko waxee, jàppal lii ma lay wax. Di nga dégg fekk ci kanam ñu ne la kii feebar na, waaye feebar bi ñëw rek tegu ko. Xam lu ñu lay wax? Am na lu ñu ko def ba mu feebar. Ñu ne li tax ñu def ko loolu da ciy bokk ne dañoo bañ ëllëg mu wax loo xam ne waxu ko woon. Di nga ci déggaat seeni tàppale ñu ne la.
Oui.
Ñu ne nguur gi bu mu la bett sax ñu dem ba ne njiitum réew mi bépp matukaay boo mën jël ko Ndeye Khady Ndiaye dem fajo ji, parce que ëllëg mën nañoo wax loo xam ne mënuñu ko ndax juste rek pour wax la ne.
Oui, parce que ñu ngi évoqué question sécuritaire rek yooyu noonu exactement.
Ban question sécuritaire? Waaw, man dafa lay gàttal rek wax la tappalekat yi seen yi ñu ne man weeru dema fi ñu toll nii moom. Koor gi moo wax dëgg Yàlla sama 30 jours yi dinaa góorgóorlu ba teel ko sama bopp pour wax la ne tappalekat yi si yi nga xam ne moom la ñu ne. Lenn laa ci wax mooy faj gi ñuy wax, bu ñu xamee ne dafa feebar, patriote yi ñoo ci njëkk a jàpp.
Yàlla na ko Yàlla taxaw, sàmm ko, aar ko, fëgg boppam ba mu jóg, mën a nekk si li mu ne, bu ñu sukkandikoo si li ñuy wax ne dafa feebar. Waaye kantaa Madiambal moom, bi muy jàmb dafay jàmb. Madiambal bi lay du nit. Jàmb jëm ci jàmb yëpp, xam nga lan la? Da lay naan est-ce que njaboot, danaan la est-ce que Ousmane wala kenn, loolu lañ ciy jublu, ñu baal ma si wax ji, est-ce que ñoom amuñu lu ñu def? Wala foo nga dégg ñu ne la est-ce que amuñu lu ñu def Ndeye Khady, peut-être looloo tax mu feebar, peut-être Ndeye Khady xam na wala waxagul loo xam ne moom la waroon wax. Malheureusement si ay tappale ak yooyee la. Looloo ci gën a bon mooy nit sax day feebar, ñu war a xool nan lañ ko taxawoo ba mu war a génn si li ni mel. Da ngay gis des personnes yoo xam ne dañ ci continuer di nekk li nga xam ne moo di ay maanaam politique. Loolu nag bu mu la bettal, Bamba, réew mi bu ñu fi waxee wàllum borom ñaari tur, dañu naan Ousmane foo ne. Réew mi bu ñu naan am na ku góor koo xam ne am na doom, dañu naan Ousmane foo ne. Réew mi bu ñu naan la démb am na benn sàcc bu ñu jàpp fee, dañu naan la Ousmane foo ne. Bu ñu ne réew mi gis nañ benn waaye joo xam ne bopp bi dafa am téeñ yu bëri, dañu naan Ousmane foo ne. Ousmane moom Yàlla Yàllaa ko nattoo ne am nit ñoo xam ne du bëgguñu ko te duñ ko mës a bëgg. Waxal nañ ko lépp. Ousmane a ko waxoon, moo ne leen rek lañ ma waxalagul mooy wanaguma lor. Ñooñu nag lépp loo xam ne jàpp nañ ko mën nañ koo def pour diaboliser nit ki, dañ koy def. Et malheureusement, et loolu warul am, surtout fii politique bi toll. Loolu nag da ngay xam ne jikkoy gars yi la. Loolu day gën a confirmer, mooy day gën a confirmer manipulation yi ak tappale yi. Leen rek ku julli na ko ñaanal, ku ko mën a jàppale na ko jàppale ba mu jógee si li ni mel, delluwaat si njabootam. Jërëjëf.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom mu yëkkati ko ci jafe-jafe yooyu nga xam ne comme ni ko suñu mbokk yor confrère yu Seneweb daal di xamle tey ci ab article boo xam ne bind nañu ko ci noonu. Également la ci Madiambal daal di buruxloo moom it di sàkku rek ñu évacuer ko, mais également évoqué na jëm ci wàllum question sanitaire ak yu ni mel, mu sécuritaire je veux dire. En tout cas mu doon ay kàddu yoo xam ne jëpp na. En tout cas ñu koy ñaanal bu baax a baax, parce que it xam naa ne turam moom fu ñu ko waxee fu ne rek xel yu bëree bëri dinañu dem ci lu bëri, parce que quand même elle a quand même beaucoup vécu justement ci événement yi fi xewoon ci mars 2021 ba février 2024. Le temps aussi ñu wéy di jaajëfalaa lu baax internet yu Feeling Dakar TV nga xam ne saa su ne ñoo ñuy gunge, saa su ne également ñuy wéy di ànd ak ñun ci bile jotaay. Soxna Ami Diallo, merci beaucoup. Cheikh Anta Ngom it ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Aminata Tall également, merci beaucoup. Ndeye Fatou Gaye ñu ngi lay nuyu di la ziar. Kara 313 également, Aminata Thiandou, merci beaucoup. Sidia ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar yow aussi, di la jox sa wàccuwaay. Soxna Aïda Touré aussi ñu ngi lay nuyu di la ziar, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne c'est les inconditionnels de cette émission. Adji Si depuis Kaffrine, Insa Diatta également, merci beaucoup. Di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi woy di ko ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV ci par rapport ak lu jëm ci wàllum yile programme. Ñu jàllaat Daouda ci beneen ci yi nga xam ne rek actualité la te ñi ko wéy di ko daal di waxtaane. Ci loole nag bokk na ci li jëm ci wàllum li nga xam ne moo jëm ci par rapport ak borom ñaari tur yooyu. Xam ngeen ne fan yi nag suñu takk der yi ñu ngi wéy di amal ab liggéey bu mucc ayib, moo tax fi ñu toll ñu teg ci 19 nit, maanaam 19 personnes yoo xam ne ñu ngi ci loxol yoon. Enquête bi nag mi ngi wéy rek di enquête baa ngi wéy actuellement ngir ñu daal di.